RFM Matin, mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Waxtu xibaar yi ci kàllaama wolof, ñu dalal ceeg El Hadj Ndiogou Diène. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Georges, di lay nuyu, di nuyu ñëpp. Xibaar yi, li ci gën a fës, TER bi di train yi dina jóge ci 15 dem ci 22, juróom-ñaar train daañu ko ci yokk. Njiitu réew mi, président Macky Sall, moo ko xam ne démb bi ñuy tàmbalee TER bi di daw. Moom nag mu daal di ñaax ñi di waa gouvernement bi ñuy jël TER bi. Kilifa yi Sénégal taxaw ci fexe ba exploitation mine ak or ca Kédougou jaax yoon. Projet bu 3 milliards daañu ko doxal ngir fexe xeex ñàkkum karange ak yàqu alam gi foofu la ca diwaan Kédougou. Ministère du Travail bëgg ñi nga xam te ne ñooy jaaykat yi ak baana baana yi ñu bàyyi leen xel protection sociale. Ministre Samba Sy moo ko xam ne. Tàggat yaram, Sénégal mujj fomb match amical bi naroon amal ak Rwanda. Li ko waral mooy nag li club yi nekk ca Tugal ne dañuy tey seen joueur ba kon ko weeru janvier, 3 fan ci weeru janvier. Daañu ci teg chronique bi, jeexale ak li ci yenn kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar suba gi dañ koy door ak ñi di waa douane bu Kër Ayib. Ñoom nag teg nañu loxo lu toll ci yamba bu toll ci 12 paquet. Loolu nag ñu ngi ko def bic. Nee na nag yamba yu jooju toll na ci 2 million ci sunu xaalis. Xaar paquet yooyu nag di paquet yamba yooyu, ñu ngi ko fekk nag ñu nëbboon ko ci benn charrette boo xam te ne ma nga jóge woon ci Gambie. Xibaar bi nag sunu ndaw lañ toggal ca Kaolack di Pape Mbaye Diaw ma ñu ko baaxee. Fekk jamono jooju ci Touba, benn ndaw commerçant lañ fa teg loxo. Moom nag nee neen dafa yoroon ay faux billets. Jàpp nañ ko ba war ko jébbal procureur. Leerale Papa Balla Gueye.
Lu jege 1 million ci xaalis yoo xamante ne faux billet la, moom la ndawu commissaire Thioban nekk ca Ndaamaatu daal di tere ñu daal di koy dugal ci marché bi ci diwaanu Touba. Ñu fekk ko mu yoroon lu tolloog 720 000 francs ci ay faux billets. Laxaat Njaay moomee nag moom dafa doon jéem a nax benn gérante service transfert ngir daal di fexe jaxase faux billets yi mu yoroon ak yeneen ci ay billets yoo xamante ni yu baax la. Waaye nag loolee lépp mujj la antu gannaaw ba ndaw si amee jiixi jaaxa ci lu tolloog 10 ci billet 10 000 yoo xamante ne jot na ko ci 200 000 yi nga xamante ne waajooji moom la bëggoon def ci gafagaam. Gannaaw ba mu njorte ne police yëg na lu ni mel, ndaw loolee am lu tolloog 23 at, moom nag mu ngi jéemoon di daw, waaye nag mujj la antu. Gannaaw bañ ko tegee loxo ci enquête bi nag, mu daal di nangu la nga xam ne moom lañ koy toppee, yokk ci itam daal di xamle ne billet banque yooyu ci diwaanu Touba la ko daal di utee, gannaaw ba mu joxee lu tolloog 200 000, ñu jox ko 720 000 ci ay faux billets de banque. Jamono ji ñu di ko toppee escroquerie ak fexe dugal xaalis bu baaxul ci marché bi. Laxaat Njaay nag ëllëga mu ngi des ci loxoy procureur bi nga xamante ne moom la war a jàkkaar lool ci tribunal grande instance bu Diourbel. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di TER, di train express régional bi tegu ci raay bi démb tàmbalee daw. Xew-xew bi nag ñu amale woon ko ca gaax bu Diamniadio ci teewaayu président de la République ak kilifa yu bëri. Moom président Macky Sall daal di xam ne TER bi nag ñu ngi ci dugal 780 millions, di 780 milliards lañ ci milliards kon lañ ci dugal. Nee na nag ci koppar yooyu Sénégal moom ni mu ci def mooy 238 milliards, di 200 milliards ak 38. Président Macky Sall di ñaax askan wi ñu jël lii di TER bi, rawatina waa gouvernement bi di ministre yi. Moom sax nee na buy demati Diamniadio léegi TER bi lay jël. Teewoon na fa Abdou Diouf Diagne.
Jumtuwaayu tukki boobu nga xam ne dafa ànd ak xarala yu yees yi nag daal dinay jar lu tollook 780 ci ay milliards. Sénégal daal di ciy dugal loxoom, li des nag ay partenaires ñoom ñoo ko indi, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Macky Sall.
La France,
France jaare ko ci Agence française de développement ak Trésor française ak Banque publique de daal dinay joxe lu tollook 235 ci ay milliards. Banque islamique de développement daal di joxe 199 ci ay milliards. Banque africaine de développement daal di joxe 111 ci ay milliards.
11 milliards de francs CFA.
Ngir nag ñu daal di jot koppar yooyu nga xam ne def nañ ko ci, Sénégalais yépp nag ñoo ko war a def seen moomeelu bopp. Ministre yi nga xam ne Diamniadio la ñuy liggéeyi, ñuy sàkku ci ñoom nag ñuy jël jumtuwaayu dem ak dikk boobelee.
Que c'est un train qui est fait
Train bi li tax ñu defar ko mooy nit ñi daal di gaare seen ay oto, daal di ciy dugg doxi seen ay soxla comme ni ñu koy gisee ci réew yu mag yi. Man sax nag dinaa ko def, ndax ñëw yi may ñëw si Diamniadio léeg-léeg dinaay faral di ko jël ngir wan Sénégalais yi ne ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Quel que soit leur statut.
Train bi nga xam ne nag ci courant lay dox mën a indil jiyee askan wi, ba tax njiitu réew mi nag di leen ñaax.
À en assurer la
Train bi dafa gaaw lool te courant bi ci nekk dafa bëri, ba tax nag may ñaax nit ñi bu ñu sànni nag benn yoon ay weñ ci li nga xam ne mooy ligne électrique yi.
Sur la caténaire qui est la ligne électrique.
Ak njàppaleeg partenaires yi, train express régional bi nag dinañu ko yóbbu ba aéroport international Blaise Diagne. Ci ñaareelu phase bi lay doon na. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, TER boobu nag ñi ci njëkk a dugg rafetlu nañ bu baax a baax mbir yi, nee neen gaawaay bi, waaye tamit neex goo nga xam te ne neex na ci biir train bi. Bokk na ci ñooñ njëkk cee dugg, suñu reporter Ibrahima Diame.
Gare bu Ndakaaru, foofee la train express régional départ ci biir première classe, climatisation bu doy, amul benn bruit, pollution naka noonu embouteillage waxi noppi. Voyageurs yi toog ci ay fauteuil nag am mbégte lool. Gaawaayu train bi nag kenn natable wu ko, diggante xippi ak xippi rek yegsi na ci gaar ginnaaw gaar bu Ndakaaru, yegsi nan xaat gaar bu Colobane. Confort bi ci biir train express régional bi nag ñëpp bokk daal di koy rafetlu bu baax a baax. Mbaye Sarr Diakhaté journaliste la.
TER bi ñu ngi koy jël, Yàlla def na ñun ñu bokk ci ñi ko njëkk a jël. Te li ñu gis mooy foo ko xoolee daal avantage rek la. Moo gën a gaaw, moo gën a dal, moo gën a am sécurité, am na climatisation bu kii, amul pollution. Yow mi tàmm dawal sa oto di manœuvrer premier, deuxième, embouteillage amoo ko, da ngay toog jàpp sa lees, yor sa téléphone di connecté wu, def lu neex. Donc mën nañ ne daal TER bi moom macha Allah daal.
Maître El Hadj Amadou Sall moom itam voyagé na ci biir véhicule première classe bi, mu mel ni moom itam yëf yi yem na ko lool.
Waaw, ñu ngi ci inauguration exploitation bi. Muy wax ne bi ñu tàmbalee ba léegi daal lépp taw féex la ak jàmm. Mbir mi gaaw na, gaaw na trop. Ñi ci nekk it féex na. Et dañuy wax naan li ñuy li ma naan mobilité, maanaam dem beeg dikk bi, surtout ñun ñi nga xam banlieue la ñu bokk, TER bi dina ko arrangé bu baax a baax a baax.
Gare bu nekk nag train bi def na fa escale diir lu toll ci 2 simili laata muy départ, bu muy def 40 simili ci la daal di yegg si gare bu Diamniadio.
Arrêt bi ci topp mooy Diamniadio.
Ibrahima Diame kon duggoon ci biir train boobu di TER, bokk ci ñi ci njëkk a yëkk TER boobu nag. Ñi nga xamante ni dañ leen a yëkkati ndax liggéey yi, président Macky Sall mi ngi dalal seen xel. Nee na njaboot yooyu nag am na 40 hectares yoo xamante ne daañu leen ko baaxee ci Bambilor. Ñu déglu kàddu yu président Macky Sall.
Je voudrais saluer et remercier les impactés du projet, les impactés du TER.
Maa ngi sant bu baax tey gërëm nag ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci liggéeyu train express régional bi, ci ñi nga xam ne nag noonu la ñu taxawee. Ndàmpaay yi nag état bu Sénégal daal dina koy joxe. Bu weesoo loolu nag, daal dinañu tënku nag ci décret bi nga xam ne moom mooy wax ni nañu jox ku nekk ab parcelle bu tollook 150 mètres carrés ci Bambilor. Loolu lépp nag boo ko xoolee mu toll ci 40 hectares. Maa ngi leen di xamal nag ne état bu Sénégal dina def lépp nag ngir saafara seen ay jafe-jafe. Duñu bàyyi kenn. Loolu moom man maa koy def sama mbiri bopp. Bu loolu weesoo tamit, dinañu fexe ba indi ak lëkkaloo jëm ci TER bi ak BRT. Bu ko defee ñi koy jël dinañu mën a tukki tey jëfandikoo benn ticket rek. Loolu lépp nag liñ ci jublu mooy yombal dem bi ak dikk bi.
Avec un seul ticket pour faciliter le transport sur toutes les destinations desservies par les deux réseaux.
Mu nekkoon président Macky Sall, njiit réew mi, yëkkati kàddu démb kon ci xew-xew bi jëmoon ci mbandargaal ndoxteel daw bu train bi di TER. Abdou Diouf Diagne moo doon tekki ay kàddoom 8 heures tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci dëkk yu nekk ca diwaanu Fouta, ca diwaanu Podor rawatina, toll ci 20 dëkk dëkkaan. Ñoom nag wàccoon nañ ci mbedd mi doon wane seen naqar. Ñoom li ñu bëgg mooy wàllum courant ak yeneen i jafe-jafe yoo xam te ne ñu ngi koy dund, rawatina tali bi dox diggante Kaskas ak Demet. Ñoom ñooñu nag doon ko amal ci mouvement boo xam te ni taxawal nañ ko, tuddee ko Si Lañ Bokk. Li ñu bëgg nag, ñoom ñu xam ne ñoom tamit ci réew mi lañ bokk, saafara seen i jafe-jafe. Ndeye Mati Dieng.
Ma won hannde duuɓi 6 ngaluuji amen fof mbiyi ha laaɓi jeehe courant te minen amin miskine ko Allah.
Ñu ne mënatuñu muñ njëg gi nga xamante ni Comasel ma nga leen koy jaayee courant bi. Kuréel gi di ko xen min jeeya ci la ñu bokk ci olof di sax kalaame càcc gi société sénégalo-marocaine bi nekkee jëmale ci ñoom. Adama Dieye moom la ñu dénk seen kàddu.
Courant exploitation Sonatel dafa war a jeex. Commencé lu muy exploité nii dafa war a jeex, dafa métti. Boo xoccee courant bi nga nekk seen client, boo consommé courant bi, boo consommé wul, weer bi bu dee da ngay fay. Mais loolu ban réew la? Lu ñu soxla mooy ñu aligné ñu ci réseau Woyofal. Bari wuñu doole. Boo amee xaalis nga jënd sa courant, bu jeexee, boo amul xaalis nga toog.
Ñun problème réseau fii dañ ci am problème. Ñun mënuñu comprendre ñu bokk ci réew boo xamante ni boo yeggee goudron bi jëm côté Madina Ndiaye bi jëm Ndioum, nga am réseau téléphonique à gogo, alors que fii boo fi ñëwee mooy loolu réseau 4G moom la ñu soxla.
Bokk na ca la nga xamante ne ña ngi koy ñaxtu, kuréel gi ëmb 21 tund, mu di ñu eggali tali Kaskas Demet bi nga xamante ne Demet layam. Adama Dieye.
Dañoo war a am goudronnage, tali bitumé comme ñëpp. Hôpital Kaskas depuis 2004 ba léegi hôpital bi pareegul. Am na ay gone yoo xamante ne hôpital bu ñu ko doon tabax heure bii nii, instant bii nii ñu ngi université. Ñeneen ñi, s'ils étaient des joueurs, actuellement dañuy doon professionnel. Mais hôpital bi problème la. Ñun bu ñu amee fii malade, dañ koy jëlee fii biir ko yóbbu ko ay côté Ndioum yooyu, ay côté Ourossogui, te balaa nga fii génn c'est tout à fait un problème. Yàggul am nañ suñu benn xale bu jigéen, elle est partie à la fleur de l'âge.
Cohen Minjeya di sax xamle ni bu weesoo point de presse bi nga xamante ne amal nañ ko fii ci Giro, dinañu tekk yeneen jéego ngir ñu mën leen a dégg. Ndeye Mati Dieng, Podor, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng. Bu ñu jógee Podor dañuy dem ba Kédougou, mu wax lu soxal wàllum gasum or ak mine yi nekk foofule. Nguur gi nag taxaw na temm ngir yanal mbir yi. Nee na nag tey am na projet bu 3 milliards boo xam te ne daañu ko ci def, lépp jëm ci fexe ba lépp jaax yoon ci béréb yi ñuy gase or. Abdou Diouf Junior.
Gouverneur bu Kédougou lu mu jàpp mooy jëf ju ñaaw joojee ay jeexital yu bon la nar a ami ji ci askan wi ëllëg. Sayer Ndaw.
Mais nanu koy defee baaxul ci ñoom, baaxul ci ñun, baaxul sax ki nga xam ne wutul or lu dul dafa dëkk ak ñoom, muy produit chimique yi ñuy utiliser, waaye ni ñuy gasee àll bi, ni ñuy daggee garab yi, yooyu yëpp buñ ko dajalee dafay nekk loo xamante ni au lieu que mu dimbali ñu ci suñu dundin, dafay xeex suñu dundin.
Projet bi daf ci bokk benn centre boo xam ne ñu ngi ko jagleel raxas or bi nga xam ne mooy tukkee ci li ñu dippee juura yi, di bërëb yi askan wi di gasee or ak seeni loxo. Direction bi koy saytu nag, Abou Sow lañ ko dénk.
Jéego yi mu def yëpp, dañu gis ni li ñu si doon xaar gisuñu ko si. Ñu xalaat si beneen alternative. Lépp luy erreur yi nga xam ne defoon nañ ko dans le passé, ñu bañ ko répéter si bi ñu lancé projet encadrement bi. Am na njëriñ pour population Kédougou.
Jafe-jafe yi bari yoon lool ba ëlëm kilifa yi, moo taxoon nag ñu ne faaw rek ñu taxaw ci centre bii la ñu jagleel orpailleurs yi. Abou Sow.
Centre bu ngand la, dina nekk si benn site bi nga xam ne 10 hectares la, xara xëy na 400 unités de traitement pour mën a faciliter traitement or bi. Centre de formation, acteurs yi dañ fay dem ñu leen di former, permettre ñu mën a am idée si exploitation minière artisanale, si quantité or bi nga xam ne day génn.
Laata boobu projet di taxaw, gouverneur bi lu mu jàpp moo di faaw rek ñuy tëj juura yi, rawatina ci nawet bi, ndax jéye yu bëri yi nga xam ne moom lañ ciy nemmeeku. Projet bu jëm ci wàllu saytu ak ñoŋal itam exploitation minière, di gasum or bi ci juura yi, ak centre bi nga xam ne foofee la ñu war a raxasee boobule or, ñu ngi koy xayma ci lu ëpp 3 milliards ci suñu koppar. Fii ci Kédougou ngir RFM, Abdou Diouf Junior.
Abdou Diouf Junior. Dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci code du travail, maanaam charte bi yoonal wàllum liggéey ci réew mi. Nguur gi nag bëgg na ci gën a bàyyi xel ñi nga xam te ne ñooy ambulant yeeg baana baana yi, maanaam ñi taaba taaba. Ministre du travail ne wàllum protection sociale daañu fexe daal ba ñu dugal leen ci. Ministre Samba Sy yëkkati yooyu kàddu dem gannaaw ndaje boo xam te ne dafa jëm ci liggéeyu ministère bi ci at mi di 2021, nag noonu tam seen i nësër ci at mi ñu dëkk ma di 2022. Ñu déglu ministre Samba Sy ci micro Abdourahmane Diallo.
Transporteurs yi am na waxtaan wu am solo boo xam ne am nañ ko. Am na ci loo xam ne moom la ñuy laaj lu yenu maanaa la. Ne nañu xaw nañu sonn ci mbir ñi nga xam ne noonu lañ leen di saytoo si yoon wi. Président de la République tontu na leen tontu bu leer, mooy dañuy jéem a joyanti poste de contrôle yi, wàññi leen, fexe ba ñi nga xam ne douane yi ak waa gendarmerie ak ñeneen ñu mel noonu ñooy eaux et forêt, ñoom ñëpp ñu nekkandoo ci ay postes yoo xam ne yu ñu ràññee la ñu def ko. Loolu nekk benn. Waaye itam bi ñu ñëwee di waxtaan ak ñoom, nee nañu tam ñenn si ñoom ne nañu dañuy laaj maanaam ñi fay liggéey ñu def leen ci ay conditions yu baax. Ñun suñu bopp ñu ne loolu kay maanaam lu ñu nàmm la, ndax loolu nag ñi nga xam ne ñooy xëy la ñoo ko war a def. Waaw, dañu natt ne ñun waa ministère du travail am na lu ñuy xaar te lu diis la, mu am solo, amal solo waa réew mi yëpp. Leen li nga xam ne lim nañ ko ci mooy mbiru code du travail. Il faut code du travail bi ñu xoolandoo ko, ñu jéem ko joyanti. Li ko indi mooy addina mooy dox te am na yu bees yoo xam ne mooy dugg, ay laaj yoo xam ne il faut ñu am ci tontu. Waaye du loolu rek, waxtaan nañ tam ci mbiru protection sociale bi nga xam ne war nañ ko gën a yaatal. Boo déggee liggéeykat rek koo xam ne mu ngi ci champ li ñuy naan formel, mais ki nga xam ne day xëy si tool ya, ki nga xam ne day jaay si jëba, ñu ñëpp aajo na ñu am à la retraite, aajo na ñu am couverture boo xam ne couverture sociale la, boo xam ne bu ñu feebaree dinañ mën a faju.
Ne woon ministre Samba Sy di ministre du Travail. Fatick bëgg ràññeeku ci Forum de l'eau, Forum mondial de l'eau, di ndaje bu mag bi àdduna bi war a amal jagleel ko ndox, ñu war ko amal fii ci Sénégal. Loolu nag ci weeru mars bi di ñëw lay doon. Waa Fatick nag fas yéene te nag fësal seen i jafe-jafe, ndaxte foofu ndox jafe na fa lool. Leeral ak Aminata Goudiaby.
Ñi jiite gox yeeg goxaat yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo teewal ONG yi, wala sax ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite yenn projet yi nekkee ci région bu Fatick, ñoom ñëpp nag teewee woon nañu pré forum régional bi nga xam ne moom lañ doon organisé. Secrétaire exécutif bu neuvième forum mondial nag déglu na xalaat yi nga xam ne moom moo génnee ci jotaay bu ni mel. Looloo waral nag moom mu ne ba fii mu ne ci Sénégal mbirum ndox am na fi ay jafe-jafe, rawatina ci région bu mel ne Fatick. Abdoulaye Sène.
Sénégal def na ay jéego yu am solo ci wàllu ndox, waaye xam nañ itam ne am na ay bërëb yoo xam ne soxla nañ fa ndox ba léegi. Président dafa bëgg ñëpp xam ne forum bi la tax mu jóg moom mooy yitte population ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci région bi, ñëw wax lan mooy seeni jafe-jafe ci wàllu ndox.
Am ndox mu doy, am qualité, ba léegi dafa manqué bu baax a baax ci yenn gox yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci région bu Fatick. Moustapha Ngor Léon Diop moom mooy maire bu Soum. Gox boobu nag 6 at a ngi nii ñuy dund ay jafe-jafe, ay jafe-jafe yu tar ci wàllu jot ci ndox.
Mais ndox bi nga xam ne moom la ñuy naan, ñun population bi am nañ ci jafe-jafe. Jafe-jafe bi mu ngi nekk ci zone bi ñuy wax zone Loum, commune Soum la concerné, commune Mbam ak commune Foundiougne.
Neuvième forum mondial bi nag continent yépp la concerné, waaye nag dana tax ñu mën a xalaat, waxtaanee itam jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am ci biir réew mi jëm ci wàllu ndox. Abdoulaye Sène moom mooy secrétaire exécutif bu neuvième forum mondial.
Ay technique am na pour que fépp foo xam ne ndox am na fa problème qualité, muy xorom, muy fluor, am na ay technique pour dindi ko. Donc loola gouvernement bi am na pas-pas pour renforcer programme yi.
Moom nag muy xamle ni am na programme global boo xam ni wàllu sécurité jëm ci wàllu ndox lañ ko jagleel. Bu yàggul dara nag moom mu ni daañu ko tàmbale. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci gunge nguuru Sénégal moom moo di waa Banque mondiale. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport.
Yegsi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Wàllum football moo ci gën a fës.
Dañ koy door rek waajtaayu Coupe d'Afrique bi fas yéene amee ca Cameroun. Sénégal soppi ay doxalinam. Gaynde yi du ñu demati ca seeni base ca Kigali, du ñu defati nag ab match xarito diggante ak ñoom ak Rwanda. Première partie bu waajtaay yooyee, Sénégal fii lay amee ba 4 fan ci weeru janvier. Équipe nationale bu ca noppee nag lay dem fële ca Bafoussam ca Cameroun. Planning bu bees boobee, li ko waral moo di du ñu nekk complet fii ak 4 fan ci weeru janvier. Gaynde yu Sénégal yi nag yi nga xamante ne ñoom ñooy football fële ca Angleterre, ñoom dañ leen di téye foofu ba 3 fan ci weeru janvier ni ko FIFA dogale. Leeral yeeg njiital Fédération sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor, ci micro Nafissatou Ndiaye.
Bi ñu waxtaanee ak entraîneur bi, waxtaan suñu biir au niveau du comité d'urgence de la fédération, dañu xalaat ne li gën mooy ñu dakkal waajtaay bi ñu prévoiroon fële ca Rwanda, parce que non seulement ñëpp duñ fa nekk, mais tam si suñu gis-gis dañu ne comme ñëpp duñ fa nekk, boo xoolee lim bi doon na dépassé 10 joueur, te boo moytul sax ñetti góol yi nga xam ne ngi ci sélection bi doon ñoon ñëw. Donc yooyu yëpp tax na ñu ne daal li taxoon ñuy dem foofu mën nañ ko am Bafoussam, def waajtaay bi fii Sénégal. Donc si gàttal, jàppaleen na léegi fii la ñuy def waajtaay bi niki si tey mu jëm ba le 4 janvier ci lañ fiy bàyyeeku. Mu am joueur yoo xam ne dinañ ñëw fekk si fii Dakar ñu mujjee ji, comme waa championnat anglais bi, dinañ fi yegg si lu mu sori sori le 3, ñu jël raaya réew mi ci président Macky Sall. Après le 4 ñu dem, dina am ñaar wala ñetti joueurs yoo xam ne xëj na dinañ ñu dab fële ca Cameroun, parce que dañuy dem Bafoussam directement def fa njeexteelu préparation bi pour que le 10 ñu dugg ci compétition bi.
Football ba léegi ak Ligue 2, juróom benneelu journée bi, Stade de Mbour moom nag moo nekk ci bopp ba léegi. Waa Stade de Mbour dóor Port ca Alassane Djigo ca Pikine 2 bal ci 1. Lamine Sano di entraîneur bu Stade de Mbour di rafetlu boobee ndam.
Métti woon na nag, métti woon na, parce que aussi on s'y attendait, xamoon nañ ne dina métti, mënul yomb. Sooy jouer vraiment un adversaire qui est en bas, boo xam ne dafa bëgg aussi Yéegaat quelques marches, je pense que du doon match bu yomb. Moo tax wax nañ leen ko dès le début. Bon, c'est ce qu'on a vu également dans le terrain. Je pense que un adversaire très engagé, très déterminé, qui voulait vraiment obtenir une première victoire. Mais il fallait premier mi-temps dañ leen xaw a topp ci affaire boobu, mu xaw ñoo sonal quoi. C'est vrai que dugal nañ, mais revenir nañ encore, heureusement avant la mi-temps revenir nañ. Bon, il fallait gérer, mais niñ ko bëggoon gérer en premier mi-temps moom mooy moom moo am problème, parce qu'on voulait vraiment jouer des balles aériennes avec des attaquants trop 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 courts. Bon, et une défense vraiment très athlétique. Donc def nañ ko, def nañ ko, mënul jàll ba 94e minute ñu dugal notre deuxième but.
Ca stade Fodé Wade, Demba Diop FC ak Ñaari Tali, match nul la ñu def, kenn dugalul kenn, kenn dugalul benn but. Noonu itam la demee diggante Oslo ak Jamono bu Fatick, match boobee doon amee ca stade Amadou Barry. Ca Thiès, match bi doxoon diggante Walidane FC ak Amitié FC, match nul moo ca mujjee, benn bal équipe bu nekk dugal. Jeexale kook Angleterre ak Boxing Day bi tey, match yi nga xamante ne ñoo fas yéene am: Arsenal ak Wolverhampton. Match boobu 12h30 la waroon am, waaye dañ ko mujjee toxal. Crystal Palace ak Norwich City bu 15h jotee. Southampton ak Tottenham, waxtu woowu lay nekk itam 15h. Watford bu Ismaïla Sarr fas yéene laale ak West Ham. Leicester di dalal Liverpool bu 20h jotee. Leeds United ak Aston Villa fas yéene woon am 17h30, dañ ko mujjee toxal. Jeexale kook beneen ndam, beneen match bi amoon démb foofu ba léegi ci Boxing Day ba, ci 19e journée bi, Newcastle ak Manchester United, benn bal la équipe bu nekk dugal. Jeexale ko nag, Alaaj Njogu, ak li nga xamante ni moo di Globe Soccer Award bi amee ca Dubai ren nag, ki ñu tabb mu di meilleur joueur ci atub 2021 moo di Kylian Mbappé ma ca PSG, mi nekk ca PSG, jiitu nag ñoom Lewandowski, Messi, Cristiano Ronaldo ak Mohamed Salah.
Jaajëf Georges.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Wàllu aada ak cosaan, chronique culture bi, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Kii gagné concours meilleur projet de fiction bi nga xamante ne amal nañ ko ci jamono festival Dakar Court 2021, doomu Bambey la, Gallo Faye lay wuyoo, daal di jël prix bi nga xamante ne France Télévisions moo ko doon joxe ak projet am bi mu dippee Nuance. Loolee nag gannaaw ab atelier d'écriture boo xamante ne dañ ko jagleeloon ay ndaw réalisateur yu Sénégal. Babacar Diouf daje nag moom foofee ca Bambey.
Gallo Faye ñu koy woowee, moom moo gagné meilleur prix court métrage ci festival Dakar Court.
Prix bi ma gagné mooy prix bu ñuy wax meilleur projet de film, donc de fiction. Projet de film bi, benn association bu ñuy wax GREC, donc bu nekk France, ñoom ñoo ko organisé.
Mu di film boo xam ne nii ci mbiri askan wi lay dox, di ci wax ci sax, loolu moo ko may mu bind lii.
Côté social bi film bi di wax nag, wàllum woy sax laa ko mën a tuddee, maanaam li ñuy wax hymne à la jeunesse et au mariage. Ku nekk xam na ne sëy du lu yomb, te parfois ñu takk ko duñ la ko yëgal, parfois ñu takk ko yëgal la ko, mais xëñ na doo ci am la neex.
Gallo Faye ne film bi duñ ko tourné feneen fu dut fi nga xamante ni moo di Bambey fi mu juddoo.
Tourné film bi ci Dakar mën na nekk, waaye man mi nga xamante ne bii xëj na Bambey laa cosaanoo, dëkk Bambey, màgge fa, jànge fa, commencé fa amee diplôme bu ñuy waxee wàllum multimédia, maanaam lu laal tuuti ci cinéma. Kon tey su ma Yàlla mayee ndam lu mel nii au niveau international, dafay baax xar kanamu Bambey feeñ ci.
Loolu nag rafetlu na bu baax jàppale bi nga xamante ni ñenn ci askan wi jàppale nañ ko ak ñeneen ñoo xam ne ni ay bonne volonté la ci diwaan bi.
Am na ñu bëri ñu ci mën a cité, lu ci mel ni Ma Ablaye Fall.
Festival Mossane dañu ko door ni ki talaata ji. Cérémonie ouverture bi dinañ ko amal bu 4 waxtu jotee ca centre culturel Blaise Senghor. Xew-xew bi nag dina yàgg diirug 6 fan. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NCA Santé Famille ak NCA Auto ak seen marque téléphonie di Mion.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li dajale woon réew mi démb ci la yéenekaay yëpp xëy daje daanaka, mu di inauguration bu train express régional bi. L'Observateur nañu xew-xew yi la ñu gonte woon démb ca Diamniadio ci teewaayu njiit réew mi Macky Sall. Ci ay kàddoom wax na fa juróom-ñaari illa yi ñu gën a sukkandiku ba tax ñu indi fi TER bi. Wax na ne saxaar gi Diamniadio la yemagum, waaye danañ ko yóbbu ba mu yegg aéroport Diass. Bu ñu ci jugee, fexe nu mu demee ba Mbuur, jàllit ba Kees. Ci xët mu njëkk Soleil national, kàdduy président national ba tey, li amoon démb li mu ko jàppe moo di beneen bés bu fenkati ci suqaliku réewum Sénégal. Président de la République ne ñoo ngi waaje sóobu ci phase 2 bu TER bi, jëlee saxaar gi Diamniadio, yootaan ko ba aéroport Blaise Diagne. Partenaires yi ciy gunge Sénégal, ñu ci mel ne waa BID, wax nañu 70 milliards ak juróom-benn yu teg 500 millions yu ñu ci bëgg a dugal. Waa BAD ñoom it di Banque africaine de développement xamle nañu 60 milliards yu ñu ca bëgg a jàppe. Yéenekaay bi nañu xamle nañu ca ndajem démb mayit yeneen juróom-ñaari train yu war a ñëwaat ngir TER bi mën a yegg ci AIBD. Saxaaruk TER gi deqi démb, Soleil national mi ngi ñuy fàttali ne may nañu nit ñi 15 fan yoo xam ne dinañ ca mën a duggi wajaasi te duñu fay dara. Jëf joojee sargal Sénégal dañu ko tudde. Walf Quotidien nañu waaye njiit réew mi di Macky Sall wax na lu leer démb, dànkaafu na nit ñi ci ñu waggar ci saxaar gi, fonk ko, bañ ko yàq baa ñu ko yàqate. Tër bi nañu ndax Yàlla TER bi teer na. Ci xët mu njëkk Libération, président Macky Sall ma ngi fay wax ne ku tuuti bët du mën a def lu rëy. Moom borom bët bi di Macky Sall la Sénégal nee nañu li muy wax jamono ji moo di modernité, maanaam méngale léppi réew mi ak jamono. L'info gis ne Macky Sall dugg na ci histoire, taarix jàpp na ne ci ak ayam ci la train express régional njëkk a déqee ci réew mi. Vox Populi nañu sémbu di projet yi gën a bari jalte-jalte ci réew mi di train express régional bi. Njiit réew mi Macky Sall leeral na démb fi TER bi jaar yépp ba tax tey ji mu taxaw, li ñu daj ci liggéey bi, li ñu ko liggéeyee, la ci dem ci koppar ba ci li ci war a xëy di liggéey ci ay doomi réew mi. Suur soo mel ne ku naan ñu njiitu réew mi Macky Sall tontu na ay bañam, ndax saxaaram gi di train express régional bi bari nañu ko gëmul woon, waaye yay na leen bi mu ko inauguré démb. Ci ndajem inauguration ba, journal bi nañu dem na bay wax ne moom président dana def léeg-léeg buy dem Diamniadio dugg ci train express régional bi. Sàkku na koy ci ay ministre am ngir ñu koy defee noone, ndax jàpp na ne ñoo war a wan askanu Sénégal yoon wi. Enquête dina kay bind ci xëtamu njëkk ne saxaar gi déqi na démb. Beneenub yéenekaay di Bés bi ne ko TER bi léegi doonatul lu ñuy laam-laamee. TER bi di train express régional bi réalité la ci réew mi. Sud Quotidien xibaar ñu ne ñi nga xam ne projet TER bee tax ñu tuxal leen, ñu naan leen ay impacté, président Macky Sall nee na état bi dina taxaw ci seen wet, taxawu leen ni mu ware, régler cas yi ci am yépp ba ci bi ci gën a ndaw. L'Observateur dellu si waat ci xew-xew yoon démb, toppal ñu tànki Amina Mansour Sène di ndaw si doon dawalal président Macky Sall saxaar gi. Mi ngi ñuy waxit moom L'Observateur message bu fort bu Youssou Ndour bi woon démb te mu tënkoon ko ci ñetti jamono: démb, tey ak ëllëg. Bu ñu naan démb, li ñu weesoo tax. At mi ñuy waaje weesu di 2021, journal La Tribune mi ngi ñu koy xaymal. Li mu ci jàpp moo di at mi miti lool ci askan wi, dund gi dafa gën a seer, nit ñi bëgg yu bari duñu ko mën a am, ñu bari ci askan wi liggéeyatuñu ndax entreprise yi ñu doon liggéey ay jafe-jafe tax nee nañu far ràpp tëj. Ñu ne déet na waaye gerew yeeg ñaxtu yeeg xultu yi mel ni tulleeg màlle ci réew mi ci 2021 gi. 2021 googee, journal Le Mandat jàpp na ci yeneen yu gën a garaw. Ubbil yéenekaay bi, nee nañu 2021 at la moom mënee su ko tudd te xel du dem ci xiif bu rëy bi fi nit ñi dund, ba deret yu bari ji tuuru ci réew mi, wala diplomatie réew mi gàkk-gàkk yu bari yi ci am, wala boog ci détournement di jalgati yu rëy yi feeñ ci alalu réew mi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir.